Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Waaw góor, partager leen na ci ñëpp jot, lien yi nay jàll na kër yi.
Ne noonu la gën a waree ci jaamu Yàlla yi ñu santee ko Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci xayrul wara alayhi salaatu wasalaam ak ñeñem ak saabaam, suñu Borom dolli ci moom jàmm ak xéewal ko wóolite, ak képp koo xam ne toppoon na seen jaar-jaar yooyu ba keroog bisu yomal xiyaam. Mbokk julli, suñu xutbab tey dañuy laabirante ak yéen ci ndénkaan yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam doon na ko, dañu ko dénk ñu jullit ñi, te mooy jàppalante, dimbalante, toppante, yërëmante. Di ñu wattandikuloo ñaaw njort, di ñu wattandikuloo ñaaw njort ak gëstuwante ay ayib, ak di wuññeeku wante, ak di sikkalante, ak di kañaanante, ak di bañante, waaye di wanante ginnaaw, ndax yooyu yëpp amul njariñ. Ngir ñu mën a nekk jaamu Yàlla dëgg-dëgg yi jaamu Yàlla, nekk ay mbokk, dañu wattandiku yi mu ñu tere, lu mel ni ñaaw njort, lu mel ni ñaaw njort, ndax ñaaw njort moo gën a gàtt ci waxtaan wala moo gën a ñaaw ci wax. Kon nit du ñaaw njort. Alxuraan nee na lenn ci njort yu ñaaw yi bàkkaar la. Kon ñaaw njort wut ci jullit. Dégg ñuy wax rek nga ne xanaa man ngay waxal, wala lu ngeen wax noonu xanaa yi danga may nangam, wala diw di daa mel ni damaa faaletul. Yooyu xeeti ñaaw njort la yoo xam ne nit ki faw mu génn ko ci ak gëmam mën a mat, faw mu génn ko ci am xelam. Te jàppe ñëpp ñu ay cofeel ci yow lañ am ci yow, ak cofeel yi nga war a am ci ñoom. Waaye bul jàpp ne dangaa am ay noon, wala diw dalaa añaanee, wala diw dalaa soxoree. Nee na loolu mooy ñaaw njort. Nit wattu sàkkali boppam ay noon. Jàppal na soppeem ñëpp nga, ndax sopp nga ñëpp. Saa soo yëgee sa bopp na sopp nga ñëpp rek, bu la wóor na yow ñëpp soppeem ñëpp nga. Waaye saa yoo wóoree sa bopp ne yaa ngi am sikk sàkk ci nit ñi, yaa ngi am ak ñàkk xel, ñàkk dal xel ci nit ñi, yaa ngi am ak ñaaw njort ci nit ñi, jàppal nit kasaalika noonu lañ mel ci yow. Kama tudin tudaan. Jus bi nga xamante ni des na ko waxtaane fii tey nag, bokk na ci jikko yooyu mooy mbañante. Xam ngeen ne boo demee ci njàngalem Serigne Touba ci téere boobu ñuy wax Jawharu Nafis, nga xam ne mi ngi ci saraa téere imaam Abdurahman al Axdari radiyallahu taala anhu, bokk na ci jikko yi ñaaw yooyu mooy bañ ab jullit wul benn sabab. Loolu nag bëri na suñu jamono tey loolu. Diw de dama ko bañ rek, damaa soof rek. Waaw, tax mu soof la? Yow diw xëyuloo ko, gontuloo ko, xëyuloo la, gontuloo la, ma ngay tudd, ma ngay tedd, ma ngi ci la ma war a nekk, nga jékki-jékki rek ignoré ko. Loolu seytaane la, seytaane def loolu. Seytaane tàbbal sa xol bi nga di ko bañ, yaa ko war a xeex sa bopp. Kon bañ nit te amul benn sabab, Serigne Touba nee na ku ko def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na la, sariya bañ na la. Bokk na ci nee na loolu li gën a yàq ab relation diggante jëflante ci diggante doomu aadama ak doomu aadama mooy bañante bu amul sabab. Moo sallallahu alayhi wasallam dañ ñu ko tere ci addis yu baree bari bari bari. Dëgg-dëgg yi mbañante googu rek jikko la boo xam ne doy na sëkk ci bàkkaar bu muy def ci doomu aadama, mooy xeñ gi mu lay xeñ yërmande Yàlla ak njëggalam. Xeñ gi muy xeñ ci yow yërmande Yàlla ak njëggalam, loolu doy na sëkk ñu wat ne ko bañ ab julit ci amul benn sabab. Waxuma sax am murid, waaye ab julit lañuy wax, ab julit. Sëriñ Tuubaa cim njàngaleem wan nañu aw yoon, waxuñu sax doomu aadama, waaye dana mbindeef na nga ko yéene yërmande Yàlla, na nga ko yéenee jàmm Yàlla, na nga ko yéene sutura ak teraanga. Daal di ñëw ne cadre doomu aadama nit ba mu fa jëlee ko, daal di ñëw nag ci jub jullit, daal na képp koo xam ne gis nga aw làmmiñam naan laa ilaha illallah, bu ko noonu, bu ko jàppee am noonu, jàppal na sab nawle la. Kon sëriñ bi wan nañu aw yoon. Ci xutba bi ñu ngi wax ne hadis boo xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñaari bis yi des na ci ubbi buntu àjjana, ñaari bis yi des na ci ubbi buntu àjjana. Su ñu ubbee buntu àjjana ñun waa àdduna nag, loolu yërmaande Yàlla la ñuy jural ak njëggalul Yàlla, mooy bisu altine ak bisu alxames. Dañu ci ubbil jaam bi buntu àjjana, jaam boo xam ne bokkaaliwul Yàlla ak dara. Loolu waa joo xam ne nag dafa amanteeg mbokkam ak mbañal bu dox seen diggante, kooku moom bu baax bokku ci yooyu moom, wal yaasu billahi taala. Kon ab julit wërtu mere mbokkam julitam, donte ne mer wi ngir Yàlla la sax, bu mu jéggi 3 fan. Su ko jéggee rek, luñ ñaat Yàlla ci ñoom ñaar, Yàlla du nangu ñaan googe. Kon war na saa yoo tongu ab julit, balaa 2 fan 3 fan na ngeen teqali ko, da ngeen bàyyi tongoo googu, bàyyi mer woowu. Ni ñu koy bàyyee, yéen saa dafa wax ne bu ngeen ko boo ko rombee nuyu ko rek, mu nuyu la rek, ngeen joxante loxo, na ko baal ma àq, su boobaa la nekkoon ci yéen dana dañ. Kon tàmbali nuyoo day dàq ak nooneel, waaye bari am nuyoo yi day waral yërmande. Kon nuyoo lu am solo la. Moo tax mu ne bi ñu ubbee buntu àjjana ci bis yooyu, ba mu des waa ji nga xam ne moom dafa noon mbokkum jullitam, suñu borom danaan ay malaayka yi, yéen doomu aadama yi mbindee fi, xool la ñaar ñee bala ñoo jàll, xool la ñaar bala ñoo jàll. Mooy ñoom Xeñ gi ñu leen xeeñ yërmande Yàlla ak njëggalu Yàlla ba duñ mën a gis yërmande Yàlla ci àjjana yooyee, loolu musiba naaru laay la. Te loolu bokk na ci lu koy sabab mooy bañ ab jullit amul benn sabab. Kon war na ci bépp jullit muy def safaanub mbañeel, mooy ak sopp, sopp nit ngir Yàlla, bëgg ko ci ngir Yàlla. Ni ñu ko sëriñ bi jàngale ci téeréem yi mooy booy bëgg nit nga bëgg ko ngir Yàlla, waaye boo koy bañ nga bañ ko ngir weddi gi mu weddi Yàlla. Loolu it ab jàngale la boo xam sëriñ bi jàngale na ko. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam da ngay joxe ngir Yàlla, di xañ nit ki ngir Yàlla, di bëgg ngir Yàlla, tey bañ ngir Yàlla, di takk ngir Yàlla, di tekk ngir Yàlla, sa gëm Yàlla mat na sa dëgg dëgg gëm. Loolu Alxuraan junj na ko ci saxaaba yi niñ melante woon ci ak niñ daan jàppalante ak niñ benn woon. Alxuraan di wax ne bokk na ci lañ daan ñaan Yàlla: suñu borom nag ñu jéggal suñu bàkkaar ak suñu mboolem jullit ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw jiitu ci ak gëm Yàlla, te nga bañ a def suñu xol bi ak mbañante, ak mbañante bu ko def suñu xol bi. Wala taj'al fi qulubina ghilla, ghilla mooy mbañante, mbañu biir. Suñu borom Yàlla bu ñu ko natoo ñeel ñu gëm Yàlla ñëpp, ndax yow Yàlla kat yaay yërëmaa kon bi, yaay ñeewantuwaa kon bi. Xam ngeen ne xill wax neen ne jikkooy doomu aadama li nekk ci moom muy ab jullit, muy xill googu, buñ demee ba war a dugg àjjana sax, suñu borom da koy nocc suñu xol yi, ñu soog a dugg àjjana. Wa nazaxna maa fi suduri min ghilli ixwaana ala sururin mutaxaabilin. Su waa foofu kenn du fa mer kenn, fu àjjana moom no stress la, kenn du fa mer. Waaye xill googu ñuy war di mer saa su ne muy nekk suñu muy jikko jooju, xill googu suñu borom nee na ba leen dugg àjjana da koy rocc ci ñun. Sëriñ bi nag ci tegtal bi ñu tegtaloo ci njàngalem sëriñ bi, moom daana ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xital ko ci bëgg jullit ñëpp. Kon Sëriñ Tuubaa war nañu aw yoon, waaye musal ko ci ayu yéeféer yëpp ak ay kàccoor yëpp ak ayu képp ku weddi Yàlla. Waaye xital ko it ci mu bëgg jullit ñi ngir jëmmi Yàlla, waaye xital ko it ngir jullit ñi bëgg ko ñoom ci ngir jëmmi Yàlla te topp ci aw yoonam. Muy wax ne bëgg gi mu bëgg jullit ñi da koy bëgg ngir jëmmi Yàlla, waaye bañ gi mu leen di bañ it na doon maam bi muy bañ bëgg mbindeef yi bala bëgg mbindeef Yàlla da koy def ngir jëmmi Yàlla, waaye bañ gi mu leen di bañ mooy juyoo gi ñuy juyoo ndigalu Yàlla, dina ñaanal yërmande Yàlla. Ci loolu ko suñu borom yeggalee ba tànn ko ba mu gën ci mbindeef yëpp, moom sëriñ bi bokk ci ñi gënal Yàlla ci mbindeefam yi, moom Seexul Xadim. Kon sëriñ bi mi ngi jàngal ak cofeel suñu diggante, te wat ndi ko ñaaw njortu, wat ndi ko kañaanante, wat ndi ko ak ñaaw njortu ak lu mel ni ki tuumaak yu mel ni ki noona. Loolu day dëgëral, day yàq suñu gëm Yàlla, day yàq suñu diggante ak suñu jëflante, waaye dañuy xeeñ yërmande Yàlla ak njëggalam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana.